Maa ngi sant Yàlla di ñëw ci Àndala Buri. Jamono yu yàgg gëj ngeen a gis publicité Àndala. Li ko waral mooy Sénégal da ngay indi garab gu baax lool muy dox, nit demaat indi leneen. Du am màndute ak ragal Yàlla tuddee ko la ko neex, waaye daf koy tuddee sa tur di ko jaay. Mu bari àndala yu bari ci dëkk bi yoo xam ne foo la amul. Ñaareel ba tegu ci tamit, mbir moo am noo ca gën a demee, noo ci gën a yàggee, gën a xam njëriñ bi. Àndala Buri nag musul am nit ku jënd ci ñun fa nga war a jëndee, muy suñ boutique officielle wala suñ partenaires yi, ku ci mel ni Télé Dakar, gisoo ci résultat, jotoo sa xaalis amul. Niñ ko garanté démb leen ko garanté tey. Képp ku ci jënd ak foo mën a nekk ci àddina, lañ ca wax boo ko gisul, kala jaay na la delloo sa xaalis. Bu dul loolu, boo jëlee vidéo bi foo ko yóbbu ci police ñu jox la sa xaalis, ndax kat lañ koy jaayee même bu doon dërëm la, joxuñ la ko, moomuñ ko, foroo ko, sàccoo ko, sa alal la, daf la lew. Àndala nag bi yoon gën na yokk. Wax naa leen ne bokk na ci reeni àndala bii faj wàllu bopp. Boo amee allergie, sinusite wala ñàkk a nelaw wala bët yu lëndëm, àndala daf koy faj. Waxuma daf koy taneel de, daf koy faj laa wax. Ci wàllu biir buy yuuxu, biir bu def ngelaw, nga am hémorroïde buy génn wala bu nekk ci biir, àndala daf koy faj, waxuma daf koy taneel. Raxas sa deret ba mu set, wàññi suukar si, yemale xorom bi, doo am diabète, doo am tension. Gisuma lu ci mën àndala, bu amee tam man gisuma ko. Coono ci yaram mu dëñ, xawma lu ci mën àndala. Waaye li ci gën a yéeme nag te gën cee yéeme mooy feebar bi nga xam ne du secret ci àdduna, ndax fukki góor yoo jël juróom-ñett yi dal na leen, mooy frip bipp, gaaw a yëg sa bopp, gaaw a daanu, koddal bu dëgërul, àndala. Waaye mbiram àndala du rekk pour koddal bi dëgër ak gaaw a daanu, déedéet, ëpp na loolu. Àndala doo ko naan mukk tension daane la, doo ko naan am jabet, AVC, kuy naan àndala du la daane. Li ci nekk lépp soo ko waxee danga koy yàq, ndax dañuy foog ne kuy publicité la wala ñu cadré la comme sëriñ yëpp. Garab bari na ci àddina, waaye taxaw ne ku jënd gisoo jot sa xaalis ci àndal rek laa ko dégg. Nit ñaa ngi koy jaawaleeg atoote. Atoote Côte d'Ivoire lay jógee, 1000 francs lay jar, ñu koy jaayee 3000, 5000 ba 10 000, du benn. Ku foog ne benn la, jëndal atoote, jënd àndala, naanal atoote 5 fan, naanal àndala benn kaas, nga xam ne doole yemul. Kon àndala buri ñëwaat na, am na ay changement, am na ay yokkute. Ñeneen ñi àndala yi ñuy jaay mën na rey nit, ndax bari na lu bon lu muy def ci nit, te yéen ñi ko jënd xam ngeen ko. Kon jëndee fa nga war a jëndee, dara dàqut ko ci. Kon ñu ngi leen di wax ne garab gi mën a wéttali boroom kër, ndax jigéen ñi tey yii ma gis amal xaalis bu poos bu tubéy ji dëgërul ñu dem ci keneen. Loo mënti mën te tubéy ji baaxul ñu seeti keneen, te tubéy kat Yàlla daf ko farataal ci sëy. Wax na leen ne ku yoom du takk jabar, boo doon sëy foo yoomee sëy ba tas na. Kon nen leen dëgëral tubéy yi, dëgëral wér gu yaram yi. Àndala dana dindi stress, da nga nelaw, di nga lekk. Moo tax nit ñi war ko wuti, dafa ëpp rek liñ ko foog. Te jàngoro yu bari mu ngi dem ci nit ñi, booy naan àndala doo ko gis, ndax juróom-ñeenti reen leen ko defaree, te reen bu ne day faj. Ñaari sikk nag laa xamal àndala. Benn bi mooy gaaw a jeex, ñaar bi mooy ñàkk koo am. Nit ñi nag baaxoo neen garab wala kuñ déglu internet rek ne dëgg la wala du dëgg, waaye dëgg mënta weesu kaay jënd boo gisul jot sa xaalis, kum doyul dara dootu la doy.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.